Ñu ni nan la série bi di tudd. Série bi nag, ñi koy bind mat nañu cinq personnes ou quatre personnes. Mais bu ñëpp bindee, dañuy tase autour d'une table, ñu segg. Séquence bu ne, c'est de l'or. Séquence bu ne final la ci football. Du n'importe quelle séquence la ñuy jël, parce que séquence yi dina dem ba am werante bu chaud, bu tàng. Ci bii day dugg, bii du dugg, bii day dugg, bii du dugg. Aziz Niane mi ngi ci. Après finalité bi, Ibou Guèye moo koy yor. Alors ñoom ci seen wàllu bopp, Ibou Guèye, ay doomam, rakkam yi nekk ci biir, ñoo xam ni ñoom, parce que ay doomam, rakkam yi, cousin yi ñooy caméraman yi, ñooy monteurs yi, ñoom ñoo nekk ci kii bi. Ay ñeeño lañ lañu daj ci série bi. Da nga dégg Sumbulu ni géeru xaraam yi.
Waaw, defoon na fi polémique.
Ñeeño xaraamata njaay yi.
Defoon na fi polémique.
Mu indi polémique. Ma ne ko: Ibou, lii du dugg de, pour protéger ñu, protéger Sumbulu, parce que ñun dañoo weex dunk. Ibou, lii du dugg. Mu ne ma: grand grand la may wax. Mu ne ma bàyyil ma dugal ko. Man ñeeño laa. Toujours ma dégg lii. Nii lañ ñuy woowee rek, sama yaram bi damm. Ma ne ko: Ibou, nga ni lan? Mu ne ma: fekk ñun ñeeño lañu. Baat bi, ba ñu juddoo ba léegi, ba ni ñu toll nii, dañ koy dégg. Te yaa waaw, seetlul ñun sénégalais, ah, ñun racisme ci ñun la njëkke de. Da ngay gis benn booy bu am gelu naar, naan ko sama naar bi, moom naar bi, ay sama séeréer bi, sama géwél bi, sama bambara bi.
Dëgg la.
Ñeeño xaraam yi lañ leen di woowee. Géwél bu bon bi. Mooy yow kii law bi yu ñaaw lañ. Mu ni ma bàyyi ñu génne ko. Alors ñu génn, baat bi génn. Hé, liñ ci dégg ci àddina.
Coow loolu kay kenn attanu, mais looloo ci am solo en fait.
Mu ni ma il faut que ñu creuser abcès bi, génn la nekk ca biir, pour ñu xam, ku nekk xam kii et kii. Te indi série bi indeegul coow de. Déedéet, parce que Coow yi ci première saison ba dañ ko denc, parce que bi série bi demee am coow, dañ ne ok, on bloque, retirer leen séquence yi am doole yépp, ñu denc ko pour deuxième saison bi.
Deuxième saison.
Série bi amagul coow.
Coow li ñëwagul.
Mais Alima, mais yéen, c'est pas ça fait pas longtemps gis nañ fi armeeru géwël.